Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhaanaka laa xilma lana illa ma xallamtana innaka antal alimul hakim. Mbokk jullit yu baax yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen jaajëfal te di leen jaajëfal, di rafetlu bu baax a baax ànd ak yéen, ànd ak ñun ci liggéey bi. Képp koo xam ne am na laaj, na ko bind ci suufu commentaire bi, dinañ ko ci ñëwal incha Allah. Te ñu ñëwaat ak yéen ci seen beneen vidéo bu am solo jëm ci wàllum jubóole. Jubóole nag, bu ngeen gisee ñu ci insisté, ndaxte dafa bëri lu ci yàqu jamono ji, dëngoo moo ko yàq, dëngoo. Te dafa bëri ay xale yu jigéen yoo xam ne dañoo nekk si ñum néegub sëy, du ñoom amuñu ak problème ak seen borom kër sax, waaye dañoo am problème ak seeni goro wala seeni rakki jëkkër wala seeni magi jëkkër wala ak ñeneen ñoo xamante ni daal sëy bi neexu leen, te ñu ne sëy bi dafa amee. Am ñoo xam ne dañuy gis ñaari nit du ànd, ànd bi baax lool, suñu borom def ci barke. Am ñu ne du fi amee, bu demee ba ànd bi am, ñoom tamit duñ bàyyi, dañuy wéy di yàq seen yàq. Ñooñu nag ñoo tax ñuy indi ay njariñ yoo xamante ni bépp diggante boo xamante ni Yàlla dogal na ngeen def ko, diggante boobu tawfeex moo ci mujj ak barke, waaye kenn du ci mën a yàq. Moo tax daanaka daal dinañ leen ci indi yoo xamante ni bépp sëy boo xamante ni dafa amoon ay yëngu-yëngu yee ci aju, bu ngeen ko defee suñu borom dana leen ci defal tawfeex ba ngeen àndaan nekk ci jàmm. Ñaar ñoo xamante ni bëggante nañ ba Yàlla boole leen ba takkante, lii may bëgg a wax, bu ñu ko defee seenu ànd dee rek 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 moo koy mën a tàqale, mais Yàlla bindu ci kaw suuf ko xam ne mën na ko yàq. Da ngay bind faatixatul kitaab. Faatixa dafa bëri ay njariñ. Njariñul faatixa lot nañ ci xam ko, liñ ci xam rek lañ leen ci mën a wax, waaye faatixatul kitaab bëri na ay njariñ lool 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 lool. Mën naa defar nit ki, dundu nit ki léppam léppam, mën na ko yàq tamit. Moo tax daal faatixa lu am solo la. Képp koo xamante ni bëgg na ànd ak boroom këram, nga xamante ne war ko am bëgg na ànd ak jabaram, ba ña nga xam ne ñoom ñaar faatu rek rek moo leen tàqal, na def lii. Day fexe bind faatixa. Su bindee faatixa, day ubbi mimi. Bu ubbee mimi, def seen ñaari tur ci biir. Bu paree nag day wut, bu fekkee ne nag dafa bëgg ànd bi yàgg, ndax bu dee benn puso nga ci def, seen ànd bi benn at mën na koo diire. Waaye nag bu benn puso bi jeexee diir at, benn puso rek lay diire. Boo defee ñaari puso, 2 at lay diire. Boo defee ñetti puso, 3 at lay diire. Boo ci defee juróom ñaari puso, 7 at. Li gën a yomb daal, yow da ngay wut 100 puso, nga xam ne bu ngeen guddee fan yéen ñaar ñëpp moom, ku ci dund 100 at moom, xanaa kenn dootu jéem a yàqati seen diggante naan da ci jéem a def dara. Da ngay wut 100 puso ak weewu mbaam, ak weewu mbaam. Mbaam yi ñuy sëf dañ koy jaay ci jaaykat yi, ay 100 lay jar ak 1000 francs. Boo wutee 100 puso ak weewu mbaam, su ko defee boo paree nga boole ko ak faatixa ba nga bindoon, def seen ñaari tur yi, lem, nga jël puso yi lem ko ci biir téere bi, dugal ko ci biir weewu mbaam bi, gas ba mu xóot foo xamante ni nga da yaakaar nga ne kenn dootu ko sulli, nga gas fa ba mu xóotu xóot, nga suul ko foofu. Incha Allah suñu borom dana def seen ànd bi kenn kenn dootu ko mën a yàq ci kaw àdduna, dee rek moo leen di tàqale. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ki abonné ko na abonné ci chaîne bi tey partage vidéo yi.